Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu. Moustapha Messere la, maa ngi nuyu gaay yëpp di leen siyaare, di indi résumé ñi nga xam ne demuñu woon ci audience ba te doon diglu ñi nga xam ne demoon nañ ca te jóge ci département bi, muy commune bu Touba ak 14 communes yi ci département bi yëpp, muy monde rural bi. Di wax mention spéciale ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ci monde rural bi, parce que ñoom dañoo am ndam. Biñ toogee ci kanam président it wax nañ ko ne ko dañoo am ndam, te président confirmé na loolu. Wax nañ ko it seen ay doléance, muy ay njàmbat yoo xam ne dafay am ci communes yi, problème électrification rurale ak problème mu forage ak problème mu ay piste, ay tëli, muy yoon yi dox ci diggante communes yi ak communes yi, ba ci tali bi dox ci diggante Taïf ak Sadio. Ñoom wax nañ li nga xam ne mooy doléance su monde rural bi. Président yi jël ci ay décision fi mu toog ba wax ne talib Taïf ak Sadio, avant ñuy jublu ci campagne yi, dañ def pose première pierre, ba wax commune yi ne leen dem leen ngeen waxtaan ci ak seeni commune ci département bi, ngeen wax leen ne leen danañ ko def, ndax yéen a ñëw ñaan ko te dinaa ko def. Mooy décision ferme boo xam ne daf ko jël te waxut ne luy yàgg la. Biñ ñëwee ba ci commune bu Mbacké, Gallo Ba nee na dafa gagné. Audience bi nag ñetti nitu ko yàq. Bi ci njëkk mooy Gallo Ba, bi ci topp mooy Cheikh Abdou Bally mi ko doon coordonné fii, bi ci topp mooy Matar Diop. Bu ci nekk dinaa wax li tax mu yàqu. Bu dee Gallo Ba ci kàddu yi jox nañ ko ñetti orateur avant muy ñëw ci moom. Te Mbacké du département bi, buñ naan département bi électoral bi Touba la jóge. Donte Mbacké ngi doog a gagné nag, bu élection di masa am ba nëgg ni ñuy jàppale Macky Sall mi ngi doog a gagné. Ñett nit wax ci turu Gallo Ba, Gallo Ba mujjee kàddu gi. Gallo dal mobiliser salle bi, toog di indi ñu koy tàccu ak di ko xalamal. Beneen bi ci des, bu dee Cheikh Abdou, Macky Sall dafa jóge ci ay élection perte, muy élection locale. Cheikh Abdou demutoon ndax dafa mer. Bi muy organiser liste parallèle, man mii maa ngi woon biir këram. Bi ñuy xeex Matar Diop, liñ ci doon teg ci par stratégie, man mi maa ngi ci woon. Man confirmé naa ne dama doon xeex Matar Diop. Man as gor laa, lu ma dugg du ma wéet wala may wéetali ko di ci génn, damay feesal sama bopp ne damay xeex. Ñi nekkoon ak man démb ci audience bi ñëpp xam nañ ne man dama doon xeex Matar Diop personnellement, nëbbu ma ko woon. Ma gisa ci nag moom it Cheikh Abdou bëgg naa jubóog Matar, ndax d'accord naa ak président direct. Salle bi ñëpp toog, mu ne woo naa Matar Diop ne ko baal ma àq, Matar it woo na ma ne ma baal ma àq. Kon c'est-à-dire que ne ak jubóog Matar moo indi audience bi ci li ma gis. Deuxièmement ba bi ñuy tànn nit ñi di ñëw, président dafa tànn nit ñi ko doon wàccal ci terrain bi ak politiciens yi wàcc ci terrain bi, laaj lan mooy situation bi. Moom gis nañ forte délégation, ay sëriñ, ay seex, ay leneen ak leneen ñëw teg jël kàddu goo xamante ne premier rang bi ñoom ñëpp ñoo ko rancé wu. Dañoo wax aussi ci seen tur, Cheikh Abdou moo wax ci seen tur, def discours boo xam ne amul kenn ku jóge Touba, kenn ku jóge Touba ku ma dégg mën a sancaan yi ci quartier périphérie yi, boo fa demee am nañ problème mu santé, am nañ problème mu tali, jigéen ñi nekk ci biir dëkk bi te politiqueul am nañ jafe-jafe ci financement yi nga xam ne mooy ñëw. Barke alxuraan kenn waxu ko fa, parce que bu li tax ma ne la kenn wax ko mooy problème mu financement bi ñu ko waxee, bi président di wax ci financement yi daf leen wax ne leen da ngeen di maintenir 10 zone yi ak benn yi fi nekkoon, ngeen dem waxtaan ak zone yi, dinañ leen jàppale lu am solo loo xam ne ci zone yi lañ koy jaaralee. Foofu nañ fi taxaw, parce que du dëkk bee bokk ci zone yi, politiciens yi ñoo bokk ci zone yi waa APR, mais askan wi nekk ci dëkk bi bokkuñu ci benn zone, xamuñu sax ay zone. Askan wi bu ñu leen di jàppale duñ jaarale seen ndimbal ci ay zone. Benn. Deuxièmement ba biñ ne ko ndaw ñi ci dëkk bi yii taxaw mooy ndaw ñi nga xam ne mooy reconnaissance ak ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fi woon te jàppale wuñ leen, ay chargé de mission du askan wi, loolu ay ndawam la ba tey. Bi mu ne danañ jàppale ndaw ñi waaye fokk ngeen dem organiser wu jiit, doon ne ndaw ñi ci biti marché ambulant ñi nekk secteur informel bi ñooñu la ñuy organiser ji, ay ndaw yi Benno Bokk Yaakaar la ñuy organiser parce que ñoom lañ ki woon, ñoom ñoo fa nekkoon. Deuxièmement ba Gise naa ci ne ñoom ñëpp def nañ erreur boo xamante ne bi xëy na ci élection locale yi, te jàkkaarloo nañ président bëgg a sacrifier ñenn ñi. Ku taxaw rek la ngay njëkk a def mooy xalamal Matar Diop, wane na ñun kat ñoo ngi fi nii, ñu ngi ànd ak Matar Diop nangam ak nangam. D'accord, léegi président toog na, taxaw nañ xalamal Matar, sant nañ ko, gërëm nañ ko, wax nañ. Xeex boo xam ne Matar sax bi muy wax ceex na. Matar li muy doon doon gone wane na caay-caayu politique ci biir kàddoom, nee na ku def boo wéetee xam nga, ku defit ndax buñ la lebalee la nga def dina la neex, daal ne duñ ci dellu siwaat. Ma gis ne Abdoulaye Seck Sadaga taxaw na, xalamal na Matar, wan na président ne ko daa joxe xaalisam, joxe këram, wax ay gonem ne leen dem leen. Sadaga wax loolu. Man Moustapha Missirah miy diglu, man xamoon naa position Sadaga ci élection yi, xamoon naa position Cheikh Abdou ci élection yi. Ñun dañ doon xeex, c'est confirmé, dañ doon xeex. Xeex bu ci nekk nag am naa ci confirmation. Buñ demee tey ba war a dem ci audience bu toll nee, Cheikh Abdou ñu ne ko tànnal la réew mi, mu ne ñu ñun ñi mu àndaloon di xeex, ñu Mouhamed Cissé, ñoom Manel Fall, Modou Sall nay leer, cinq personnes dañuy jox, juróomi nit. Man maa ci dem, Sall nay leer, Abdou Lahad Gueye, Manel Fall, Aji Mbaye ak Thiam, ñun cinq. Mafari Ndiaye mi nga xam ne moom la doon xeex ak Matar Diop, biñ ne leen tànnal ñoom ñu menacé ko, mu jox leen 15 personnes. 15 nit lañ indi démb, 15, 15 personnes lañ indi. Te ñooñu la doon xeex ak Matar Diop ci liste bi ñu génn, te ñun la àndaloon combat bi. Réunion bu mu mas a woote biir këram fa la ñu fekk. Alors bu ñu demee ba yëf yi mujj nii, ban jeu la Cheikh Abdou doon joué ak ñun? Loolu question la. Te na xam ne mbir mi xeex ko indi lii mu am de, te ñun ay xeexkat lañ, te ñi ngi ci terrain bi nag. Wéeragun sunuy ngànnaay it, def nañ ab lobby it ba président woo Manel Fall, woo Mafari Ndiaye, jubóole leen. Ñoom ñaar la concerné képp. Ñun duñ ay gone Manel Fall, duñ gone Mafari Ndiaye. Lañ doon def ñoom ñaar la concerné, ak the sketch théâtre bu mu mën a doon, ñoom ñaar la concerné. Mais quant à ñun ñi nga xam ne dañuy politique, ñu bëgg ñoo sacrifier ci diggante bu gàtt, di wane ne ñoom juboo nañ, kama bëgg a juboo juboo naa, ña doon xeex suñu yoon nekkatul ci xeex bi, on va nañ dem. Ñun Macky Sall ñu jàngal bañ. Dafa nekk ci Parti démocratique sénégalais, PDS, am jafe-jafe ak Ablaye Wade, tiit na dañ koy sacrifier politiquement, mu génn biir parti muy APR. Yàlla may ko ndam, mu gagné pouvoir bi. Xeex Idrissa Seck ñu ko jàngal, dafa nekk Parti démocratique sénégalais ak situation bi dal digganteem ak Ablaye Wade ba ci ni mu demee ci kaso bi. Idrissa génn ber parti muy parti réew mi. Ñun dañuy dund ci politique, mais kenn duñu sacrifier ci politique. Aussi doonatun ay élèves it ci politique, dañoo mandi doon ay responsable ci politique. Ndaje mu am xam nañ stratégie ba fa teg ci wàllu politique. Macky Sall gañeegul département bi, ku ko wax waxoo ko dëgg. Mooy mu financé gone yeeg, mu financé jigéen ñeeg. Li ma wax ci salle bi mooy confirmation bi, mooy Macky Sall gañeegul département Mbacké te du ko gañe. Combat la boo xam ne nag sullee koo gut, nañ dem bind seeni liste, affiché seeni nit, ñëw wàcc ak ñun ci terrain bi. Loolu ci terrain bi lay leere, mais doona tut lu ñuy wax ci ay groupe WhatsApp wala nangam. Tous les stratégies loo xamante ne dañuy teg pour Macky Sall ñàkk département bi, loolu nee la féete. Ñun kenn duñu jàngal politique, kenn duñu rey aussi ci politique. Muy Cheikh Abdou, muy Sadaga, comme mën a doon, boo dee jubóo jëg Matar Diop, loolu en politique nañ dem jubóo ci, mais buñ jàpp ne mën nañ cee sacrifier wala keneen ku jug ngir politique, loolu mënut a nekk. Cheikh Abdou ba muy xeex liste bi ak ñàkk bokk ci liste bi, di def ay réunion këram, ñun la ko àndaloon. Abdoulaye Seck Sadaga bi muy xeex, ñun la ko àndaloon. Keneen ak keneen bi muy xeex, ñun lañ ko àndaloon. Bëgg a jubóog Matar Diop bu taxee taxaw ci kaw audience bi di jël yenn position yi ak responsabilité yenn yi, di wane ne mën nañoo gañe, loolu c'est faux. Ku wax Macky Sall mën ngaa gañe département bi ci nañ déroulé audience bi, waxoo dëgg, kenn mënu ko gañe, loolu la leer. Beneen bi ci des, ni ñu ràbbee audience bi dafa mel ne Matar dafa perte, organiser audience boo xam ne dañ ko ci jaar ngir nit ñi ñëw jéggalu ko ci kanam président de la République. Damaa yuuxu dem ba sama baat bi dee ci waxuñu la dëgg. Président diglul bu baax li ñu lay wax, dara du ci dëgg. Ñi dendoon ak man ñëpp dégg nañ ma, parce que man position boobu laa jël. Ah, man bu ma dee xeex damay xam ne damay xeex, bu waxtaan jotee ma xam ne damay waxtaan. Fi ñu leen doon séentoo kat mooy président, li nga war a njëkk a def mooy Moustapha Diop ñëw na fi financé na, Mame Mbaye Niang Prodac ñëw na fi financé na, Bërki démb Fat Diané ñëw na fi, Thérèse Faye financé na fi, ministre de l'élevage financé na fi, keneen ak keneen financé na fi. Financement yooyu nga jox ko, bàyyil xel ne ci sa waa kër la yem. Ña toogoon ci salle ba ñu ci bari lekk nañ financement yi Macky Sall te fayuñu ko. Lan moo tax fayuñu ko? Jege Macky Sall. Boo defoon micro trottoir ci askan wi, kenn duñ la gañe naa ñaar dërëm ci financement bu ma sa jógee ci Macky Sall. Touba gi ñu nekk amut géej, amul ay usine, zone industrie amu fi. Gone yi dañoo war a liggéey. Xoolal charrette yi, xoolal ñi ci dëkk bi, ñi ne ci secteur informel, jafe-jafe yi ni jàppale commerçant yi, situation bi ñuy dund, kenn taxawu leen, kenn yëkkatiwut kàddu kaasal leen. Ah, na leer ci audience su démb bi ma dem man. Loolu la président bi wax ne dama bëgg xam jafe-jafe yi, lan moo tax ngeen ñu gañe. Ñoom ñëpp dañoo jàpp ne buñ leen dooleelee ñoom ña ca saal ba gañe, te ñoom duñ électoral Touba. Waaye ña war a gañe mooy ña nga xamante ne bi dañuy satisfaire askan wi. Quartier périphérique yi nga xam ne bokk boolewuñ leen ci dara. Campagne ba campagne la fa parti au pouvoir di jaar, campagne ba campagne, jox leen ay ceeb, ay nangam, ay yëf-yëfaan, jàpp ne mën nañoo gagner électoral boobu. Loolu kenn waxu ko fa. Manque de électricité bi ci yenn quartier yi ci biir dëkk bi nga xam ne amuñu courant, amuñu ndox, amuñu sécurité, bokkuñu ci dara. Ndaw ñi ci dëkk bi te defuñu benn stratégie politique, bokkuñu ci benn parti, dañoo toog neutre te bokk ci biir réew mi, kenn waxalu leen ci dara. Ñanuy kaasa daal mooy ña bokk ci parti ba sonn nañ, reconnaissance ak ne gone yaa nga ne nangam ak nangam, affaire yi saye. Buñ demee élection président da nga am ndam. Loolu c'est faux. Waxuñu Macky Sall dëgg démb. Man dégguma ca Sall ba dëgg guy tax Macky Sall am ndam. Loolu na leer. Toog ak ay nit ñu jug 358 personnes, nga ne jox naa 30 nangam millions, dem leen paas, kenn ko ne 100 000 francs. Du situation bu réglé. Ah, nañ bàyyi caaxaan yi. Bu ñuy baana baana, ñu baana baana ci politique, bu ñuy politique ñu politique, parce que ñun ay politiciens lañ, kenn du ñu rey. Matar Diop def na la ko war, mooy osé na doon ndaw ne damaa bëgg a dem. Ñenn ñi xaaj na, ñii di ko xeex, ñii di ànd d'accord ak moom. Gañewut élection yi, ah, mais démb gañe na ci audience bi. Ponkal yu jugoon di ko xeex ñëpp jéggalu nañ ko ci kanam président Macky Sall, baal nañ, tuub nañ, sukk nañ, raam nañ ci kanam Macky Sall. Matar gañe na leen démb. Audience bi nag ñun loolu yóbbuwuñu fa woon di jubóog Matar Diop, jubóog Macky Sall, yooyu taxuñu woon a jub. Liñ am ci dëgg mooy askanu Touba dañ laa wan ginnaaw, boo leen defalee lii ñu jàppale la. May ñu fun ko waxee. Ñu jël kàddu gone yi ànd lañ doon waxal. Ku jul kàddu rek say gone ngay waxal. Jàppaleel gone yi, jàppaleel gone yi. Jigéen ñaa ngi nii sonal nañ la, jàppale leen. Alors ana askan wi? Lii moo fa am dem. Kon nag léegi mbir mi dafa des ci diggante Cheikh Abdou ak Matar Diop ak Gallo Ba. Ñoom ñooy jël garantie président ne ko danañ gagné département bi. On est fa nañ dem. Loolu yàggatul. Le 8 la ñuy publier liste yi, kenn ku ci nekk xam foo féete. Après campagne électorale ubbi, ñu dem ci askan wi, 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 askan wi.